Ok.
Moom mu ngi woon déjà.
Waaw, yow yaa nga fa woon jàkk.
Yow da ngay
Yow rëccoo woon. Kon mi ngi noonu, ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo composé bureau bi. Léegi nag ñooñu composé bureau bi, ñi nga xam ne ñu beesal danoo dugg si, ñi yor groupe ba danañ leen ajouté ci groupe bi. Su ko defee ñoom danañ waxtaan ci seen biir, xool ban bis dañuy def réunion, daal di séddale nag bureau bi, fal ko ni ñu ko war a fale. Gannaaw loolu it danañ woowaat mbooloo mi meneen ndaje boo xam ne Medlemsmøte lay tudd, mooy réunion boo xam ne dañ ko woo pour membre yi, pour leeral leen ni bureau bi tëdd. Su ko defee ñu xam ne nag léegi liggéey bi door na, ah, liggéey baa ngi. Waaye nag ñuy fàttali ne liggéey bi yemul ci ne ñu fal bureau bi, fal nañ diw ak diw ak diw rek, liggéey ba jeex na. Ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci bureau bi doxalul liggéeyu daara ji. Liggéeyu daara ji commission yi ñoo koy doxal. Ndax suñu nee commission d'organisation, ñu ne jiital nañ ci Soxna Fatou Mané. Mais Soxna Fatou Mané mënut a doxal commission d'organisation, il faut mu am minimum 15 à 16 personnes yu muy àndal. Donc Soxna Fatou Mané, commission d'organisation bi dafay war a ànd ak mbooloo mu bari ngir mën a réussir organisation bi. Commission culturelle bi, ki yor waañ wi naan noonu lay tëddee. Moo tax commission yi ñooy doxal liggéeyu daara ji, mais pas ñi nga xam ne ñu ciy teg baaraam mooy daara ji comité d'organisation bi amul kenn ku atum Yàlla wala ñaari at. Te def na ko ñaari at, def na ko, def na ko, def na ko, kenn te ñun ñu fi nekk ñëpp, ñi ci bokk commission d'organisation bi, li ñuy def ñun ñëpp mën na. Amul kenn, bàyyiwuma kenn, ñëpp laa wax, kii na ci bopp organisation bi li ñuy def ku ne mën na ko. Léegi pour lan ci commission yi jàpp moo tax tey su ñu ñëwaatee rek ci ñëpp jàpp nga xam ne kenn ku ne da nga am liggéey boo xam ne danga ko jëlal daara. Loolu moom mooy li nga xam ne noonu la daara ji.
Dëgg la.
Moo tax bis bu ne man may insister ci commission yi, parce que yéenay doxal. Léegi nag loolu moom mooy ñi nga xam ne ñoom lañ def ci poste yi. Danañ dellu soit ci Medlemsmøte. Sëñ Kémo,